Waa Cissé Kaymoor ak waa Sébikotane mën nañoo xaar lu tolloog 2000 lampes yoo xamante ni dinañ ko taxawal ci mbedd yi.
Ay gox-goxaat yu bari lool te wuutee nekkee ci biir réewum Sénégal, noonu lañ ko fas yéene àbbale, mu di taxaay boo xamante ni bu am solo ba yegg ci lool moom lay fas yéene doon. Programme bi ni mel nag dafa jëm ci wàllum électrification solaire bi nga xamante moom la ñuy àbbu ci biir gox yi, mu toll ci 200 lampadaires yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene teg ci ay communes yoo xamante ni bari na lool te wuutee. Ci loolu nag daan fas yéene toll ci li nga xamante moo di 115 000 unités de distribuées yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene àbbu. Waaye nag ci loolu tam dinañ ci fas yéene gunge li nga xamante moo di ANER yoo xam ne dañ koy entamé ak exploitation yi nga xam ne dafay jëm ci wàllum programme bu yees. Lépp nag mu ngi fas yéene dugg ci li nga xamante moo di courant bi ñu fas yéene jàpp ne mënu la yegg ci yenn gox yi daal la ko fas yéene remplacer ci yooyu la gox, dara du dul li nga xamante ni moo di yooyu la lampadaire ñu fas yéene yóbbu ci ay yeneen i gox. Lampadaire yi ni mel tamit daana indi li nga xam ne moo di ab leeraange gu mat sëkk, waaye nag bokk ci programme bi nga xamante ni jot nañ ko entamé, lépp ngir rek maanaam indi li nga xam ne moo di ab yeesal, waaye tam ab saytu gu gën a am solo ci gox goxaat yi nekk ci réewum Sénégal, Ahmed.
Ayca, bu ñu noppee ci Le Soleil yéenekaay, dañuy dem daal di xool Le Quotidien yéenekaay mi nga xamante ne ni xëy na bu baax a baax ci cours yi nga xam ne boo otul daal année ba danañ ko mujjee weexal.
Noonu la fas yéene am, di année boo xam ne weex furu lay fas yéene doon, maanaam ab année blanche noonu la ko duppee, année bu ñuy neenaan li ni mel nag. Le Quotidien yéene kaay da cay jot a addu. Ñi waxee nag ci àddu gi ni mel moo di ñi nga xam ne ñoo nekk ay ndongo, ñoom ñi nga xamante ni ab décision moom la ñu fas yéene jël ngir du yóbbu li tëj li nga xam ne moo jël seeni wàllum campus. Loolu nag mu nga dooree foofee ci diwaanu Saint-Louis. La ko indi nag moo di jàppante ba nga xam ne jotoon na am ci maanaam journée sans ticket, ngéntel tubaab noonu lañ koy duppee. Gaañu fas yéene burux lu ci yooyu le restaurant ngir amal li nga xam ne moo di seen ab dundin ay ndongo, te duñu dagg benn yoon li nga xam ne moo di ticket. Loolu nag yóbbee na mer ba futtu ña nga xamante ni ñoo féetee ci kurus ba, ñoom seen jëm bopp dakkal li ni mel, indituñu ab togg. Loolu nag moo yóbbu woon mer ak futtu goo xam ne dellu si waat na ci kanamu ñi nga xam ñoo di ndongo yi. Taal jëppee daanaka jot nañ ko nemmee ko ay yàqute ci li nga xamante ni daanaka moo di ci biir restaurant yu ni mel. Loolu nag moo merloo ñi nga xam ne tamit ñoo nekkee ci kurus ba, tax na ñu ne tëj campus yu daan moom lañu fas yéene ab. Waaye nag wàcca ay lu jëm ci yooyu élection, ñi nga xam ñoo di ndongo yi li ni mel moom la ñu dàq ne bu fekkente ni fas yéene nañ ko amal daal, daana indi li nga xamante ni daanaka moo di année blanche, waaye tam dina indi ab suspension ci lu jëm seen wàllum examen ak seen ay cours révision yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal. Loolu nag mën na indi ab yàqute goo xam ne gu mat sëkk lay doon seen wàllum ëllëg ci yooyu daara, ba tax na ñu duut ab baraamu tuuma ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk seen njiit, te kenn jiitu ci ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Anne bi ñu jàpp ne échec dëgg moom la am ci wàllu te jafe-jafe yi ñu nekkee kenn yóbbuwul leen ko dul moom. Waaye nag jàpp nañ ne jot nañu indi ci li nga xam ne moo di ab solution ni mu gën a gaawe balaa seytaane di ci juddu, Ahmed.
Cong yi nga xamante ne ni opposition bi mu ngi koy cong waa nguur gi, fi mu toll ni gouvernement bi dafa taxaw temb ngir fësal li nga xamante ni moom mooy bilangam. Enquête yéene kaay moo ci xëy.
Bokk na ci la nga xam ne daanaka moo jëm ci wàllum xëyin bi ñu jàpp ne nguurug Sénégal jot na koo jëmmal ci biir réew mi, ba tax na Enquête quotidien amal ci ab l'enquête bu yaatu lool ne tafaar yi nga xam ne daal mu ngi dala am lu fekkente ni gaañu am na lu ñu leen tafaar ci li nga xamante ni moo daay jafe-jafe yi ñu dund bés bu Yàlla sàkk. Gaañu daal ni ki démb jot nañoo souligner li nga xam ne ay ponk yu bari loolu te wuutee. Loolu nag da cee bokk ngir convaincre ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, waaye tam convaincre ñi nga xamante ni daanaka ñoo yor seen ay gët di ko teg ci réewum Sénégal ngir mën a seetlu bu baax a baax ndax ab doxalin bu mucc ayib jot na fi amam déet. Te ci loolu nag dina ci bokk ne gaañu bilan ba ñu daal mu ngi ci 2014 ba 2019 ne nguurug Sénégal jot naa joxe lu toll ci maanaam 500 000 emplois yi nga xamante ni jot nañ ko créer. Loolu nag dina ñëw ci benn xaaju million ci ay doomu aadama yi nga xamante ni jot naa am. Waaye nag réseau bi nga xamante ni moo jëm ci wàllum autoroute, nee nañ daal nguurug Sénégal jot naa tabax tam lu toll ci 32 kilomètres yi nga xamante ni ci atum 2011 moom lañ ko amaloon. Waaye loolu nañu daal ci wéyal li nga xam ne daanaka moo di juróom-benn yi nga xamante ni mu ngi tollee daanaka ci 189 kilomètres ci atum 2021. Amadou Hott moom tam ci ay kàddum dellu si waat, moom mi nga xam ne dafa yëngatu ci wàllum koom gi, ne lu jëm ci wàllum dynamisme, maanaam gën a ñoŋal li nga xam ne moo jëm ci wàllum industrie, ne ñoom daal jot nañ ci amal ay confortation boo xam ne bu am solo la, ndax exploitation pétrole gaz bi ni mel mën na jëmal li nga xam ne moo di ëllëgu Sénégal, waaye tam bokk ci tabax entreprise yi nga xam ne ñu ngi koy def. Loolu dafa bokk ci nee na li nga xamante ni gaañu ñu ngi koy fas yéene amal. Waaye nag teewul Macky Sall gën na ko ñoŋal, rawatina ñi nga xam ñoom la bokkee ci boobu le gouvernement. Muy wane rek ne taxawaay bi am na solo lool ci lu jëm ci wàllum xëy mi ak ci wàllum création d'emploi, Ahmed.
Looloo tax sax waa Bennoo fi mu toll nii lenn rek lañu yaakaar muy bilan googu la ngir mën a jëlaat li nga xam ne moom mooy majorité sa assemblée.
Moom Le Temps mooy quotidien amal ne bu fekkente ni am na gaañu, maanaam taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy àbb ngir fas yéene conquérir li nga xam ne moo di Assemblée nationale bi ni mel, ñu baree bari ñuy bokkee ci wàllum kujj gi, ñoom la ñuy def moo di amalub campagne ci biir réewum Sénégal. Waa APR wala waa Benno Bokk Yaakaar de suñ ginnaaw benn yoon ci wàll wi, waaye teewul na ñu ngi desandi file ci diwaanu Ndakaaru, comme ni ko Barthélémy Dias ak Alioune Ndoye di amale. Kenn ku ci nekk la mooy ñoddi mooy que ni daal ñoom waa Benno Bokk Yaakaar dajee nañ ci seen meeting amal li nga xam ne daanaka moo di seen taxawalin. Teewul tamit dinañ jàkkaarloo ñi nga xam ñoo di presse bi ngir wax ci lu yaatu loolu ñëwal seen wàllum bilan bi nga xam ne jot nañ ko am. Éloge ki nga xam ne moo di Macky Sall dellu si waat ci bilan bi nga xam ne tam jot na ko amal ngir convaincre ñi nga xamante ñoo di sénégalais yi. Waaye nag ci loolu lépp dina ci bokk waa Benno Bokk Yaakaar nga xam ne tamit jot nañoo dem ngir chercher ji loin ci yenn ay gox goxaat yu bari loolu te wuutee, ndax Mimi Touré ak ñoñom ñoo ngay wër Sénégal ci nañ ko mën a defee. Waaye nag bokk na ci République bu du Sénégal tamit ba ndégé ni mu ngi dellu si waat ngir convaincre ñi nga xam ne daanaka ñoo di ñenn ci askan bi, électeurs yi nag ci la ñu bokk. Waaye nag gën caa fës la nga xamante ni daanaka moo di seetlu bu ñu am, ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération di Amadou Hott, moom ci jëm boppam moo dellu si waat ci wàll wi. Ab bilan dëgg daal moom la yëkkati daal di ko ñoŋal ci lu jëm ci wàllu industrie, mu nekk loo xam ne am na solo lool. Comme bu fekkente ni ñenn ci askan bi am na taxawaay bu ñu war.
War a mën a ab moo di déglu bu baax a baax ko kaddu ki nga xam moo di Amadou Hott. Amaanaa li ni mel mën leen convaincre, waaye jot ci yokk li nga xam moo di kaddu Mimi Touré ma nekkoon ni ki démb foofee ci diwaanu Bignona. Nee na Sénégal ay Casamance ak Casamance ñëpp benn lañ, te li leen gënal mooy taxawaay bi nga xam ne bu am solo lay doon ngir ëllëgu Sénégal, Ahmed.
Wàllum payoor gi de moo ñeel ki nga xamante ni moom mooy Walf Quotidien, moo tax ci xëtam gu njëkk coow la ca am la xëyee.
Mu dal di ciy dellu si waat ne yokkute yi nga xam ne bari na lool te wuutee am ci biir réewum Sénégal, waaye tam ci yenn ci instance yi nga xam ne jot nañ koo def. Moo ni day bu fekkente ni ci biir l'armée bi la Macky Sall, ñu bare bare jot na ne amal ay yokkal. Moo ni day bu ñu demee sax ci yenn ministères yi, am na ñoo xam ne tamit jot nañu bénéficier wu ci li nga xam ne moo di yokkute li ni mel, waaye boobu moytuwulee dina indi ay coow yu bari lool te wuutee, ndax gaañi mën nañ ci xaatim li nga xam ne moo di yooyu les dossiers, waaye naka la ñuy def rek ba procéder ci li nga xamante ni moo di paiement bi ni mel, fa la jafe-jafe yi di faral di nekk. Moo tax Walf Quotidien moom ci jëm boppam amalaan njàngat bu yaatu lool ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu wi, ne ab revendication salariale mu ngi juddoo ci li ni mel, ba tax na mu amal ci li nga xam ne moo di ab alerte ci wàllu yu ni mel na, ndax du ñu dem ba ñi nga xam ñoo nekkee ci fonction publique bi, ñoom seen jëm bopp ñu am ay jafe-jafe yu mat sëkk ngir ñu fay leen li nga xam ne moo di seen koppar yi ni mel, ndax yokkute bi daal nekk na loo xam ne rafet na, waaye nag ngay def ba jot ci yooyu la koppar moo nekk la nga xam ne daanaka lu am solo na, ndax la nga xam ne jot na ko indi daal da cee bokk ne ab déréglage jëm ci wàllum système bi nga xamante ne la ñuy fay ak koppar yi nga xam ne moo ko fas yéene gunge. Loolu yëpp dina bokk ci li nga xam ne daanaka mën na indi ay jafe-jafe ci wàllum payoor bi ni mel, waaye loolu yëpp buñ ci boole li nga xamante ni daanaka moo di kenn ku ci nekk bëgg na am la nga xam ne moo di ab yokkute ci wàllum salaire am, te ku ci nekk ku ne bëgg nga pàccoo ci wàllu yu ni mel. Comme mu mel ne Macky Sall taxaay bi muy amal am na solo lool, waaye ñenn ñi nañ koy gisee ak na muy doxee ba moytu dina jur ab jafe-jafe, ndax la koy gën a indi bokk na ci wàllum topp ba nga xamante ni lañ war a mën a abbu, de sorte kenn ku ci nekk mën ci gis boppam, comme na mu rafet lool la nga xam ne moo jëm ci wàllum yokkute bi, Ahmed.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi xëy na ci campagne électorale bi bu baax a baax, dettal ñu mbooleem kàddu candidat yi.
Mu bari lool te wuutee ñi nga xamante ni jot nañu àddu ci wàllu wi ni mel. Mënees na ko Vox Populi ci ki nga xam ne moo di Amidou Thiaw mi nga xam ne moo di président bu coalition serviteur MPR. Moom nag dellu si waat na bu baax a baax, jàpp ne ñi nga xamante ni ñoo di askan bi ak ñenn ñi nga xamante ni ñoo di taxawaay la ñuy xaar ci ñenn ñoom duñu ko am, rawatina ñi nga xam ñoo di les serviteurs. Ne na ñoom xale wuñ benn yoon ngi rek yëkkati ay koppar di ko jox nit ñi ngir rek ñi ma fas yéene leen votel ci li nga xam ne moo di yile élection jot ko dëkkmal. Nee na daal ku koy xaarandi ci ñoom mën ngaa dem, ndax ñoom amuñu xaalis ba nga xam ne ñu ngi koy distribuer. Loolu nag da cee bokk ne malet yi nga xam ne ñu ngi koy dégg wala ñenn ñi sax di ko wax nekkul li nga xamante moo di seen ay mbir, waaye ñoom ci li ñuy convaincre ñenn ci Sénégal yi moo di ab bilan boo xam ne bu am solo wala ab programme boo xam ne dañ ko dëgtal. Keneen koo xam ne moom tam ci wàll wi, Pape Diop moom lay wuyoo, moom nag mu nga amal ab tournée foofee ci diwaanu Tamba. Moom nag la muy prôné fu mu toll nii tembe moo di dellu si waatu li nga xamante ni moo di Sénat, waaye nag teewul mu ngay amal beneen taxawale ne yenn ci instance yi nga xamante ni jot nañ fee nekk, HCCT moom ci la bokk, CSE moom tam ci la bokk, ne seenam njëriñ daal ci biir réewum Sénégal dafa mel ni fu mu toll nii daan ko lu bare bari da cee bariwul, ba tax ne nee na sax mën nañ koo boole ngir mu nekk benn. Keneen koo xam ne moom tam mu ngi ci wàll wala ñeneen ñu nekkee ci wàll, ñoom tam jot nañu àddu, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo di Mimi Touré. Moom daal ci diwaanu Bignona fa la nekkoon ni ki démb, jot naa àddu ci lu yaatu loolu. La ñoom seen jëm bopp daal ñoom ñëpp ay Casamance lañu, te Casamance ñoom tam dañoo fier ngir nekk ay Sénégalais, kun xaj ak seen warul mën a am ci wàll wi. Ca gën a nag wet ñi nga xamante ni daanaka ñoo di Ousmane Sonko ak ñoom tam jot nañoo àddu ci lu yaatu lool foofee ci diwaanu Koungheul, ndax ñu ngay wéyal seen tournée di àddu ci li nga xamante ni moo di majorité bi ni mel. Daal jàpp nañu bu fekkente ni jot nañ ko am ci Assemblée nationale, mënees na jàpp ne ab caisse noire moom lu ñuy beddi ci biir Sénégal lay doon, ngir kenn ku ci nekk mën am transparence ci mi waxtu wala ki nga xamante ni moo di Mohamed Diallo moom mu ngay waxtaan ñi nga xam ñoo di diaspora ba jàpp ne lu bare bari seen wàllum taxaw leen war nañ ko xoolaat, ndax ku ci nekk mën cee gis boppam, Ahmed.
L'Observateur borom gët yu yaatu yi, ay gëtam tey mu ngi ko jox ki nga xamante ne ni moom mooy Thierno Alassane Sall, mu indi ay dëggam daal di koy bàcc.
Waa Aar Sénégal moom lay wuyoo, ñoom nag seen jëm bopp dafa bari loolu lu ñu jànkonteel ci li nga xam ne moo di bile terrain, ba tax na nee nañ ko wàcc ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur quotidien. Dellu si waat na campagne bi nga xam ne moo jëm ci wàllum législative, ndax nee na ñenn ci askan bi daal la nga xam ne ñu ngi koy dégg ak réalité bi nekk sur le terrain dafa wuute lool. Waaye nag dellu si waat na ci jafe-jafe yi nga xam ne waa Aar Sénégal jot nañ koo jànkonteel ginnaaw seen tournée bi ñu doon amal ci biir Sénégal, moo di daal la nga xamante ni daanaka ci wàllum fitna la yi nga xam ne jot nañ ko am, arrestation yi ci jot a juddu. Waaye tam waxtaan bi ñuy dégg sikk ak ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, moom nag lañ ci gën a fësal, jot na cee bokk ne am na ouverture boo xam ne mën na sëkk lool. Ñoo ngi waxtaan ak askan bi, jàpp ne li ni mel nag ab prox dool la war a mën a doon ngir ñu exposé bu baax a baax la nga xam ne moo jëm seen wàllum programme. Waaye naka tam la ñuy def mën a xamal askanu Sénégal li nga xamante ni moo di ëllëgu li nga xam ne moo di Sénégal. Campagne bi ni mel nag dafa ñëwaat mu dellu si waat ne jafe-jafe yi moom bari na ci lool, teewul ñu ngi koy jànkonteel, waaye lu ñu war a mën a dékku la, ndax tane tamit prox ndol yi nga xam ne war nañ ko mën a jox ñoom ñi nga xam ñoo di way politique yi ci biir yenn zone yi daal lu bare bare da cee desandi. Waaye nag teewul tamit mu ngi dellu si waat ci bu baax a baax mobilisation yi nga xam ne war na mën a am. Kon daal porte à porte bi moom jàpp na ne am na solo lu, ndax dina am benn ouverture bu mat sëkk bi nga xamante ni mu ngi koy jur. Waaye nag teewul tamit dinañ mën di teewlu bu baax a baax li nga xam ne moo di bëgg-bëgg, waaye tam nekkinu askan bi ñuy jànkonteel sur le terrain, Ahmed.
Bu yeboo ñu gaawtu de, ndax 10 fan dong moo leen desee pour convaincre ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu sunu gaal. Sud Quotidien yéene kaay moom la xëyee.
Dafa bëreetul ci li nga xamante ni moom moo desandi bu fekkente ne wërngal jot na am ci wàllu près d'une dizaine de jours pour démarrer li nga xam ne officiellement wala sax ñu tëj la nga xamante ni moo di yooyu la élection wala yooyu la campagne. Ñenn ci ñoom daal ñu ngi dajale ay mboole yu bari lool te wutee, kenn ku ci nekk la nga xam ne yaa ngi koy yëkkati ci ay kàddu dal di ko wàccee ci seen.
Ay kanam, waaye nag wala di ko toqal seen ay nopp ñenn ñi am maanaam dinañ am gëm-gëm boo xamante ni moo leen di convaincre. Ñenn ñi ñoom dañoo jàpp ne mais parcours bi nga xamante ni jot na am ci yenn ci coalition yi nga xam ne jot naa taxaw, programme daal dafa mel ni la nga xamante ni gaañi jot nañ ko manqué le. Waaye nag mbiicoog mbaaloo bi nga xamante ni moom moo ci gën a fës, ñu ngi koy faral di nemmeeku. Violence bi tam jot naa wàccee ci wàll wi. Kon 10 fan yi nga xamante ni moom moo des, gaañi jot nañoo war a mën a def seen kéem kattan ngir wàccee li nga xam ne daanaka moo di seen ay mbir. 165 députés ci li nga xam ne moo di 14e législature bi dina nekk loo xam lu am solo lay doon. Ani kan rek moo fas yéene maanaam gàllaayu li nga xamante ni daanaka moom moo nekk majorité bi ci Assemblée nationale bi ni mel? Loolee ab laaj la boo xamante ni jot naa samp, te li ni mel la ngir mu mën a antu day fekk ne gaañi dinañ xoolaat bu baax a baax seen ay copie, waaye dem dellu si waat ci li nga xam ne moo jëm seen wàllum programme ci 10 fan yi des ngir ñu fas yéene convaincre ñenn ci askanu Sénégal, Ahmed.
Ñu dem xooli ji Turbine yéenekaay. Ci kaw Turbine am moom waa assemblée tamit la fa teg.
Bu fekkente ni dinañ fas yéene def seen kéem kattan sax ba convaincre askan bi, nañu xam ne la leen ne xaarande ci pencum ndaw réew bi ni mel du nekk loo xam ne lu yomb lool moom lay doon. Tribune Quotidien moo xëyee ci wàllu wi ne lu jëm ci wàllum amnistie ki nga xam moo di Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, lu jëm ci wàllum parité, lu bokk ci wàllum homosexualité, neen daal ay ponk yu bare loole te wuutee, te li ni mel dafa nekk loo xamante ni patate chaude noonu la ko duppee, ne ñu baree bare moo leen xaar ci mëni bi ni mel ñëwal li nga xam ne moo di 14e législature boobu le. Macky Sall ak i ñooñam daal boo moytuwul ñoom tamit daanañ def seen kéem kattan ngir fas yéene war a mën a addu ci wàll yi, ndax lu ñuy valider lay doon waaw wala déet. Bu dee ne opposition bi la tamit mënees na jàpp ne lu leen xaarandi lay doon, te loolu dina nekk loo xamante ni lu métti métti lay doon, ndax Macky Sall fu mu toll nii daana war a mën a am ab taxawaay wala tolluwaay bi nga xamante ni moom moo war ba war a mën a opposé ñenn ñi nga xam ne dañuy nekkee ci pencum ndaw réew ma, wala mu perdre fa majorité bi. Am na lu bari loolu lu mu ko fas yéene war a mën a yàqal, ndax ponk yu bari loolu yi la te wuutee ñi lim ci xëtu yéenekaay bi Tribune Quotidien. Kenn ku ci nekk daanaka ci opposition bi ñi ko bëgg bari na lool te wuutee, ndax bu fekkente ni lu jëm ci wàllum loi parité bi la, dafa nekk loo xamante ni ab danger la ñeewal li nga xam ne moo di ëllëgëm ci wàllu gouvernement am. Lu jëm ci wàllum criminalisation homosexualité bi également dafa nekk en marche, interrogation moom la ci teg moom Tribune Quotidien, jàpp ne est-ce que arrangé na Macky Sall wala ndax bëgg na li nga xam ne moo di Assemblée nationale daal di ko amal, ndax taxawaay bi nga xamante ni moom la majorité am daal am ci lu jëm ci wàllum projet de loi nekk na la nga xamante ni antuwul lool. Ci gën a nag wet ka nga xam ne mu ngay def kéem kàttanam ngi fi démb ci ngoon moom la ko dooree, moom ak caravane contre li nga xam ne moo di troisième mandat moom lay amal. Bougane Gueye Dany lay wuyoo, waaye nag la ni mel mënees na jàpp ne am na réussite ci la nga xam ne moo jëm ci ndorteel gi, ndax fii ci diwaanu Dakar la ko dooree, Ahmed.
Ayca Babacar, dañuy daal di baral jéego yi dem xool ji Bés Bi Le Jour nu mu xëyee.
Li mu xëyee ci xëtam gu njëkk moo di ay pilule wala ay doom ya nga xam ne ñenn ci askan bi ñu ngi koy wan, ay ndaw nag ñoo ci ëpp. Fañ koy wan ne sax bokk na ci la nga xam ne daanaka moo di ci contournement lu jëm ci wàllum ravage Almadi fa nga xamante ni fa la ñuy nekk. Nee na daal pilule yu ni mel mënees na ko duppee ay tur yu bari lool te wuute. Ballon ci la bokk, suus ba léegi mu ngi ci wàll wi, réew maanaam xamadi moo di ay ponk yi nga xamante ni bari loolu wala tur yi nga xam ne jot nañ koo jagleel yooyu les pilules, ñenn ci ay ndaw di ko jëfandikoo ci li nga xam ne moo di boîte de nuit. La muy def nag ci ñoom bokk na ci wàllum excitation bi nga xam ne dina ko indi, mu di drogue boo xam ne dafa doy waar ba yegg ci lool. Ñenn ci ñoom nag jot nañoo àddu ci lu yaatu lool ci xëtu yéenekaay bi li nga xam ne moo di Bés Bi Le Jour. Docteur Oumar Mamadou Samb moom mi nga xamante ni psychiatre la waaye otologue, moom tam jot naa àddu ci wàllu ne drogue boobu la nekk na la nga xam ne dafa doy waar ba yegg ci lool, ndax la mu mën a jur ëllëg ci li nga xamante ni moo di nit ki koy def daal da koy yàqal lu bare bare ci jëm wàllum physique am, waaye tam dina koy jox wàllum excitation yi nga xam ne ni day wàcc lool ak lu jëm ci wàllum physique, waaye nag teewul mën na yàq ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum wér-gu-yaramam, ndax dina yóbbee sax mu jam li nga xam ne moo di ay feebar yu bari lool te wuute, te feebar yi ni mel nekk na la nga xam ne gënul arrangé ab ndaw, te ñu ëpp lool ñi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo romb ñu li nga xam ne moo di 30 at, Ahmed.
CAF Awards maa ngi ci wàllu tàggat yaram ñeel footballeur yi nga xam ne ñoo gën a mag ci at mi, CAF di leen sargal. Stade yéenekaay moom la xëyee indi ci ay xibaar.
Nee na ci Rabat la fas yéene amal ndiki alxames bi la ñu dëgmal lañ ko fas yéene amal. Ña fay gën a fës nag daana ci bokk ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñun nationalité, ay Sénégalais la ñuy doon, moo di ki nga xamante ni moo di Sadio Mané ak ki nga xam ne moo di Aliou Cissé ba ci Edouard Mendy ak ñeneen ak ñeneen ñu bari lool te wute, ndax taxawaay ba nga xamante ni moom la ñu am ci li nga xam ne moo di compétition africaine yi, rawatina Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne la ñu génn. Stade Quotidien moo ci dellu si waat ne Aliou Cissé, Sadio Mané ak ki nga xam ne moo di Mendy ak Kalidou Koulibaly, ñoom boobu moo dinañ am li nga xamante ni daanaka dinañ fa teew, waaye nag ñaar ñi la ñoom ñu am lu jëm ci wàllum absence, ndax ñoom ñoo ni sax ñoo bokk boobu la Chelsea. Présence Sadio Mané nag dina nekk signe boo xamante ni bu mag a mag lay doon, ndax moom la ñuy fal li nga xamante ni moo di ak football africain bi gën a ràññeeku. Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly fañ leen bloqué ci États-Unis d'Amérique ndax seen tournée bi ñu amal jëm ci wàllum pré-saison. Ba tax na sax nag mu wéyal li ni mel ne moom nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly jot naa fekk ñi nga xam ne ñoo di ay ñoñam ba ndégg ni, ndax ambition ya mu am daal mooy que ne jàpp na ne fu mu toll daal mu ngi nekk ab joueur boo xam ne expérience bu mag a mag mu ngi koy faral di am, te li ni mel bu fekkente ni jot na ko wàccee ci fa nga xam ne moo di Chelsea, lu bare bare mën na ko jur ci ëllëgam ba moom mu am ay trophées yu majeur, Ahmed.
Stade yéenekaay tey lu mu làmboo, Babacar?
Stade sunu quotidien moo abal sunu làmb, ñoom ñaar ñi waxtaan ci gën a nag wet moo di lu jëm ci wàllum ëllëgu bi la.
Làmb nga xam ne 3 fan gaañaa ngi koy dooree. Sunu làmb quotidien ci la desandi ni ki tey jile ñeewal Gris Bordeaux, ndax moom ma nga xam ne dellu si waat na ci écurie boobu la de Fass gi la yor nag. Ki wax moo di kenn ku dul Abbas Ndoye, mu di président écurie bu Fass Ndakaaru, ndax nee na daal bu fekkente ni ñàkk déggoo dafa am tamit, gaa ñi nañu jàpp bu baax a baax ni Moustapha Gueye amul benn jafe-jafe diggante mag nga xam ne moo di Gris Bordeaux, ndax ñoom ñaar daal am nañu ab déggoo. Waaye daal li nga xam ne moo di taxaay bi war ci diggante ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux ak ñoom daal dinañ ko def bu baax a baax, ndax neen daal fu mu toll ni pare nañ lool ngir jox Gris Bordeaux lépp loo xamante ni moom moo war, rawatina ñi nga xam ne ñoo di seen ay dirigeant def nañu seen kéem kattan ngir daje ba mu wéy ay entraînement am. Ñu xool bu baax a baax ndax li ni mel daana am ab finition ci ëllëgam, waaye tam rawatina rinkum bi war a dox ci digganteem ak le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 lay wuyoo. Ahmed, li moo gënoon fës ci xetu yéenekaay yi ñu xëy.
Babacar, xam nga ni lii.
Waaw.
Xamoo lu muy tekki? Sànni tàccu.
Sànni tàcc, waaw.
Waaw, sànni tàccu. Combat bi mooy sànni tàccoom, bu yeboo mu xam ko.
Parce que gaañaa ngi koy neexal rek, ñu ngi koy nengi nengi yenn indiwaat ak ñii di neexal, ñii di nëbb ay turu.
C'est comme waa Seneweb nit ñuy def maak Mouhamed Diallo, bu ñu bëggee safaat liggéey bu bees te diis, dañuy neexal.
Di leen nengi nengal.
Kilim machine à café.
boole leen Ay mbalaxtiin.
Naan Abdourahmane bu ndox mi manqué ti foofu, defaral la rideau yu bees. ba pare Yónnee la këyit ne liggéey bi foofu ngeen yokk ko.
Indil ay clim gàtt.
Noonu la gars yi di def Gris Bordeaux fi mu toll nii.
Mais moom nag pourtant am na benn affaire boo xam ne c'est très important, bu fekkonte ne taxaw na ci Ahmed, dina am jeexital yu am solo ci carrière am.
Mooy?
Que bu jëloon.